Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku téléspectateur yi ñuy seetaan foo mën a nekk, nee naa la jàpp loxo la ñaanal jàmm. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a soppal seen bopp Kenn Bëggul bu Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy, du ma tàyyi di wax ni présenté ko làmmiñ tuuti na ci, ndax ay kàddoom, ay jëfinam, doxalinam wane na mooy kan ci réew mi, rawatina ca bitim réew. Kon nag kenn dootu ko présenté askan wi. Kenn bëggul bi nga xam ni jàngoro du def ci moom 10 minute, soxla ak jaaxle jaaxle àdduna itam noonu. Ki nga xam ni xale yi sax dañ ko wutal aw way nan ko jërëjëf Kenn Bëggul, jërëjëf, kontaan nañu. Kon daal baat yi xale yi di bàkk jëmale ko ci Kenn Bëggul bu Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy, noonu sax la ware mag ñi itam, ndax ku ne am na fu mu jaar ak yow. Tey nag ñu dellu si waat ci beneen anam. Gis ngeen ñu ci àll bi, daañu fas yéene waxtaan ci ay gàncax, ci feebar ak ci yeneeni mbir. Waaye balaa ñu ciy xuus, sëriñ bi, maa ngi lay nuyu.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf.
Yow itam ñi ngi la koy ñaanal, te yaakaar naa ni askan wi lay seetaan ñoom itam ñi ngi la koy ñaanal. Sëriñ bi, tey dañu fas yéene def waxtaan wu am solo comme ni ñu ko baaxoo di defee, waaye dañuy jiital rek gàncax gi nga xam ni yaa ngi ci taxaw nii, ñu koy wax ndeñ. Ndeñ dafa nekk garab goo xam ni li ñuy dégg tur wi sax bariwul, waaye nga junj ci ay njariñ yoo xam ni ëpp na. Lan nga ñu mën a wax ci njariñu garab gi?
Waa, xam nga ndeñ moom dafa am bu góor, am bu jigéen. Bu dee bu góor bi njariñam ak bu jigéen bi seen njariñ bokkuñu. En même temps bu dee bu góor bi soo koy jëfandikoo mën nga ci yéex am ndam, parce que toujours dafay am ngànt, mooy waral nga gis xob yi noonu muy bënn. Bu dee bu jigéen bi moom nga gis comme nu mel noonu, waaye njariñam lépp lu dul dee mënu ko faj ci àdduna. Amul lu mënul faj lu dul dee.
Moom ndeñ.
Mais façon boo ci soxla ak na nga koy jëndee bokkut ak moromam. Kii nee la xob bi moo dàq naanaa, boo ñamoon xob bi xëy ndekki ko dong bàyyi duteeg yëpp.
Dëgg la.
Fu mu fekk même ñi nga xam ne dañoo tooy, parfois ñu naan dinañ jëfandikoo xewer, kii moo mën mille xewer, bokkuñ sax ay njariñ.
Waaw.
Waaye soo koy jëfandikoo ak xewer nag da ngay dem jëli coton, am na garab bi ñuy wax coton bu muy ànd ak moom, boole ko ak moom.
Coton coton.
Bu dee tooy rek fu mu ko fekk fa la yem. Waaye ndoxu siti nag il est meilleur ci moom. Na tànk yi xar, na bopp yi karaas, na oom yi métti. Kii sax mi ngi ci, def naa ko ci frotté, sac frotté bi.
Sàkk pexe bi.
Non non, frotté na fi jóg, xeex bi am na ci garab bi, mi ngi ci biir.
Xeex ak aar bi.
Bu dee sàkk pexe bi am na ci encore, waaye bu dee na fi jóg bi nag amu ci, ndax dama ko bloqué foofu parce que bii dafa am dëkk.
Waaw.
Waaye moom ndeñ dafa am doole ci côté wàllu yooyu noonu, waaye moom du dox ci wàllu ubbi jamais. Bu dee côté wàllu xeex nag am na ci pouvoir, waaye soriwut. Waaye li ko gën a tax a jóg dëgg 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 mooy ñi am jafe-jafe tension, wala seen fit di tiit, wala ñi nga xam ne en seen bët gis-gis bi dafa lëndëm, wala ñi nga xam ne en dañoo am nopp bi métti rek të. Soo koy jënd da nga koy jënd ci wextaan bi nga rey ci xaru tabaski bi, moom nga jëlee ci garab bi. Lu nopp të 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 ci métit boo koy laal muy bàyyi ci kattanu Yàlla. Waaye njariñam moom bari na lool. Voilà.
Macha allah. Da nga ñu junj sànq ne ñu dafa am garab boo xam ni ci ndeñ bi bu góor la, am boo xam ni bu jigéen la. Te ñu gis ni macha allah bu jigéen bi moom taaru na lool. Waaye lan nga ñu mën a wax ci diggante yi ñoom ñaar?
Waa, xam nga bu dee bu jigéen bi maanaam avantage ci côté ubbi, mais soriwut. Mais soo koy jëfandikoo ci wàllu ubbi béer nga koy boole jeeg, soobaa mën na am pouvoir accéder mu xorodom bi. Mais bu dee moom dong amul accès boobu, parce que bu jaalee route nationale bi dafay xat, pour mu bëgg lu ko gaaw faaw mu jaar péage bi dem yoonam, te pour mu jël péage bi nag faaw mu dem jëli béer bi ak xorondom bi. Noonu mu naatee noonu moom du dee noor du dee nawet, noor ak nawet dafay taaru. Dafa am garab yoo xam ne nawet la ñuy juddu, bu nawet yeexee dem na seen yoon.
Waaw.
Mais moom ak siwaanaan bi ma la doon keroog dañuy bokk ci garab yi nga xam ne noor ak nawet du ñu dee. Moo tax seen bant boo xoolee bant bu dëgër la. Mais bu dee wàllu ubbi faaw mu dem jëli béer bi ak xorondom bi. Soo baa bu dee ubbi il est meilleur, kenn du ko laal di torox. Waaye bu dee ndoxu si di dong nga ci jublu, fas yéene jublu, boobaa doo jëli garab boobu noonu, déedéet. Boobaa ndox nga ko utijee ak guro muy bu weex bi. Fu mu fekk jàngoro ci biir bu mu mën a nekk lu war a génn da koy génn ci biti. Waaye bu dee bu góor bi nga jëfandikoo nag loo faj di nga ko fajaat.
Ndax bu dee dafa am ngànt. Xam nga bu dee nit, góor ak jigéen ñoo am ci bani adam.
Waaw.
Mais jigéen ma la ñuy wax mooy gis ngànt, mais góor dana am ngànt. Góor dafay indisposé comme ni jigéen di indisposé. Mais nan la góor di indisposé? Mooy yàkkamti. Moo tax mag ñi firee ko yàkkamti lan?
Yàkkamti. Yàqu.
Yàqule. Ndax Yàlla xamul lu war, lu jot la xam. Te góor bu yàkkamti rek indisposé taxaw, ndax bëgg-bëggam lay suwa te xamul li gën ci moom.
C'est vrai.
Te nit ki li gën ci moom Yàlla rek ko xam. Moo tax bu dee bu góor bee boo ci yemee nga wut ko, loo faj tey suba da nga ko fajaat, waaye doo joxe résultat mukk. Da ngay mujj rek lan laa def Yàlla, fekk Yàlla defu la dara. Fi ngay jaar nga xamul yoon bi, parce que faaw nga mën a décortiquer garab bu góor ak bu jigéen, ku nekk seen pouvoir.
Dëgg la.
Ni nga mën a décortiquer muntaxim, mun décortiquer ko salaam, nga xam ne ñëpp ay soldat lan. Mais saa boo ñëwee ci rond point bi, ku nekk xam nga ko am priorité pour dem. Jàngoro noonu la mel ci yaram. Boo ñëwee ci rond point, xam nga yow yaa war a am priorité pour dem wala war a am priorité. Jàngoro noonu la mel ci yaram. Bu muntaxim amee sañ-sañ, dana ñëw yëngal ko moom jaxasoo, mu dem yoonam bàyyi ko fi, parce que moo am autorisation. Bu salaam waree ñëw nag, muy am autorisation moom it, bu ñëwee régler carte yi mu féete côté.
Féete côté.
Mais yii boo leen mënul décortiquer, mënoo faj lu jàll. Faaw nga xàmmee garabu góor, xàmmee garabu jigéen, xàmmee garab bu am ngant ak bu amul ngant, ak kañ la ak fan la ak naka la, ndax lu ne dafa am prix.
Macha Allah. Maa ngi seen ay tóortóor yu rafet ci garab gi nga xam ni mooy ndeñ, mooy garabu jigéen bi. Ndax tóortóor yi moom am na njëriñ?
Trop. Waaye ci côté wàllu jigéen, il est mieux. Dinaa ci ñëw bés boo xam ne spécial frotté laa koy liggéey.
Waaw.
Ñi nga xam dañoo bëgg maanaam seen yaram taaru wala ñu mel nit ñi, boo koy diwoo yaram jërul jël beneen produit, loo soxla da la koy livré. Li ma la wax du dañ de. Même tóotóor am na jat boo ci def, am na garab yoo koy composé, jigéen di ko naan, da ngay gis dafay soppeeku, beneen nit lay nekkat. Boo ko xoolee ren, boo ko xalaatee déwén doo ko xamee ko wat. Waaye ba tey amaan na beneen njariñ ci moom tóotóor boobu noonu, mooy jigéen ji nga xam ne mënul am bànneex ci sëy. Boobaa am na lu ñu ciy boole nga def ko ci fer, waaye du nekk fer yi kaw sii de, déedéet. Te fer bi dafay am couleur bu muy am boo ñuy jox, boo xam da nga koy yóbbu saraxu xorondom bi des nga delloo ko nit ki. Mooy la ma la waxoon keroog ne la am na ci jigéen ñoo xam ne boo xasee yor ci ñeenti anaasir arbaa yi, benn boo ci yor ndox moo fi nekk, safara, ngelaw, suuf, mais ñeent yi am na bu ci jigéen di am, góor mënu laa satisfaire ci sëy, sëyaat da ngay mujj, parce que góor du mbala, du mala, nit la. Te lu dagg lu ne du dellu si nag. Kon nag faaw nga am yërmande ci moom. Moo tax tóortóor bi am na côté boobu doole, bu dee ñi nga xam ne seen yaram ñu bëgg yaram ci côté jigéen, mais bu dee góor amul accès boobu noonu. Bu dee côté bu góor bi na nga jëli doom baa ngi ca, bu dee moom doom ba am na njariñ, mais ñan lay jox njariñ?
Waaw.
Mooy ñi nga xam ne en général bu ñu tuur ndox dafay métti seen biir, wala ñi nga xam ne prostate da leen a sonal. Boobaa sàkk ci pexe il est meilleur ci kàttanu Yàlla, ci kàttanu Yàlla. Ndax nee naa ndam nekk ci loxo kenn bëggul, ci loxo Yàlla suma borom la nekk. Bés dafay ñëw damay échoué, waxtu dafay ñëw dafay échoué, waaye du waxtu yi, du at yi.
Macha Allah.
Waxtu yi moom faaw ma teg dawal, man ci tawat yi, man ci poos yi, ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah. Ci kàttanu Yàlla. Foofu sax laa jëm si woon fi nga jeexale, mooy ñi nga xam ni bu ñuy tuur ndox dañu am jafe-jafe. Ndax mën nga ñu wax lenn loo xam ni dafay sabab yu mel noonu?
Waa xam nga ñaa ne góor méttitu biir jigu ko, mais jig na jigéen. Boo xoolee suñ ceeb yi ñuy lekk, am na ci xeer boo xam ne xeer bu weex la, mënul rees mukk. Jigéen ñi tànn ceeb amatuñu temps pour tànn ceeb. Sëriñ bi, il faut dire la vérité. Yow bu sang xëyee 7 heures nga xëy 7 heures, kan ngay bàyyi ci kër gi? Jànq bi ci kër gi, kooku li ko fi bàyyi mooy salaire am. Amul jot toppatoo la ceeb bi am na tànn amul tànn. Xeer bu weex boobu, bu dee bu ñuul bi nit ñi mën nañ ko gis, mais bu dee bu weex bi mënoo ko gis. Kooku en général bu ko góor di lekk dafay dem ba fàtte espace bi. Mooy war a nga gis nit commencé di dem ba mu yàgg rek kattan commencé wàññeeku, booy tur ndox muy def ay trace, ay trans, dem ba jëndi prostate ak yeneen ak yeneen. Yooyu su xasee am nag, kii am na ci pouvoir, mais jëli rat bu góor bi soo baa moo gën a ëpp doole ci kii, parce que kii mën na ko dindi mais amul pouvoir boobu. Soo baa da nga fay bàyyi doomu ndeñ bu góor bi jëli rat bu góor bi mu sàkk ci pexe. Boobaa soo koy jëli moom it faaw nga am 1111 awra béy bu góor.
Xam da nga koy xooj ci soow, bàyyi mu fanaan. Tàngal ndox ba mu tàng, nga tegg cin bi teg suuf, xëpp ci lépp, bàyyi ko mu fanaan. Soo xëy suba ndox bi ngay teggi dina ji ko garab bi ak seq bu weex. Fajar la ñu xëy dina jox ndekki ci kàttanu Yàlla. Ay pompe pour nga jóg, non, dafay jóg. Leer laa lay wax nii.
Jërëjëf. Kon nag yaakaar naa ni mbokk yi yéen a déggandoo xam-xam bi nga xam ni kenn bëggul bu Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy indi na ko. Garab googu mu indi muy ndeñ, wax na leen solo yi si ne. Xam naa ni sunu mbokk jigéen ñi war nañu sol seen dàll ñëw seet si ko fii ci tableau Tivaouane ci Diamaguène. Wax naa leen kenn bëggul mardi, jeudi ak samedi ci lay dalal ay ganam. Fu ne nit di fa jóge ci àdduna ñëw di ko fekk si fii ci tableau Tivaouane. Yow mi nga xam ni nag da nga nekk fu sori, bul jaaxle, wooteel ci numéro yooyu ngay séen, di nga jot kenn ci ndawam mu teg la ci yoon yu leer. Jërëjëf. Xam nga ni sunu émission yi bi waaj a jeex dañu waxtaan ci actualité. Dañu gis ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ci sunum réew, ni ñuy yokke école yi ñuy jànge, noonu la ñuy yokke prison yi, di ko yaatal ak di tabax yeneen. Te xam nga ni fu école baree kaso war na fa wàññeeku. Ndax ndëngte mooy wëy di law ci sunum réew wala daal lan moo xew?
Waaw, xam nga yarkat yi ñoo njëkk a échoué. Yarkat yi laa wax de, soo ko dem ci suñu njiit yi. Lan moo tax yarkat yi échoué? Exemple laa lay jox, xoolal ci Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha. Ban ndawam ngay gis mu ngàmbu cigarette di ko doxantoog moom? Ban ndawam nga gis mu taxaw ci mbedd di tuur ndox? Woon naa barki démb benn soxna mag à l'âge de 63 ans ñëw ba agsi man ne ma sama doom, nga baal ma ci kàddu gi, sama doom dafay saw. Xoolal mag bu dem ba am yenn at yi di jëfandikoo baatu saw. Te si Malick mi boo ko woon sax bu la wax naan damay tuuri ndox, mus naa utiliser baatu saw parce que bokku ci teggin. Kon yarkat yi ñoo njëkk a échoué. Sëñ bu dee njaboot wala taalibe, li ngay xaar ci moom mooy lan? Bu duggee prison amuloo ko fa benn njariñ. Bu jëndee cantine 300 000 francs, maire yi xëy toj ko ci ay tappale, kenn du ko jël solal robu avocat. Pourtant lu mu liggéey bu xaddi tey mu yóbbu ko, soo wootee mu ñëw taxaw. Waaye ndax njaboot bu nekkee ci jaaxle, yow sëriñ dañ ko fa fekk. Kon yarkat yi ñoo njëkk a échoué. Delluwaat ci ñi nga xam ne ñooy waajur yi, dellu ci suñu njiit yi. Te suñu njiit yi amuñu benn yërmande ci population yi. Xoolal la preuve li xew barki Demba Ndiaye, examen, ay xale yu ndaw di jàng, toll ci njàng, di xuus ci biiram ndox, ngay jël yenn matériel di ko may ci àll bi. Sëriñ bi waaye bay sa wewu tànk, il faut dire la vérité. Suñu mag ñi dafa am lu leen Yàlla joxoon. Jigéen wax naa ne baatu inaa ja'alnaaka xalifatan firiwul Yàlla suñu borom waxul ne pour ñi ñi tuddee ay ñi ñuy yaakaar pour ñu toog ci seen kaw donkaasi gi naa ñu def leen def leen, déedéet. Yàlla daf leen a jox mantu pour ñoom ñu superviseur ñi do àdduna bi di doxee, te ñu bañ a tënku ci mbiru buur. Buur su jàddee dañ ko war a jox ay orientation, mais bu malet xasee dugg rek lépp jeex na. Ndaw ñi fu ñu jëm? Prison lan fa lañ koy doyee? Pour ndaw bi nga xam ne jamono da ko jàpp ba mu dugg ci, ñu joxaat ko ay orientation, bu génnaatee nekk nit bu nitee. Su yàggee prison yi doo amati njariñ. Mais su fekkee prison yi ñooy gën a ëpp doole, lan moo tax? Lan moo tax ku rey ginaar dee ci kaso bi ay at, ku sàcc ay milliards weer nga génne ci kaso bi? Kon kay kumba am nday kumba amul nday la. Kon luy njiit rek suñu njiit yi ñooy njiit luy njàkk. Suñ bëggee mu jóg fi, mu jóg fi. Waaye li maam Cheikh Ahmad Tidiane waxoon, c'est très important. Mu ne ñaar ñi dafa mat a tànn. Njiit ci réew dafa mat a tànn, soxna ci kër dafa mat a tànn. Waaye mu tekki ne buur aayut, dagee ñoo aay. Waaye dag bu aay nag bu nekkee buur fu àdduna jëm?
Toskare.
Soxna bu bon bu nekkee ci kër fu kër jëm?
Toskare.
Yëpp gaaf la te dafa war a jóg. Moo tax bis wuli dal xudaa maratayni li taxoon mu am importance yii yëpp bi sang bi di yaa Rasulullah gane àdduna dafay tumuranke woon, dafay jógaat. Mais waru woon a am dellu si waat ak moom jafe na ci julit. Kon Yàlla na prison yëpp tëj.
Amiin waay.
Waaw, te ñu ci prison yi ñu dawal ci ñoom yërmande, parce que ay gor rek fa nekk.
Surtout.
Koo gis ku baax rek jaar nga fa,
Lay ndeysaan.
waaye koo gis jaar fa bés ñëw rek bés attaqué na la ci prison nga daw làqatu ji. Damay wax xam nañ ko, xaayaan ko dégg séeréer nag.
Waaw. Macha allah. Kon nag yaakaar naa ni yéen téléspectateurs yi ñu doon suivre émission bi yegsi na fi ñu koy jeexale. Xam ngeen ni garab bi ñu waxtaane tey muy ndeñ, gis ngeen njariñ li ci nekk, yéen ñëpp déggandoo ngeen ko. Kon sëriñ bi, lan ngay tëjee sunu émission tey bi?
Waaw, xanaa bàkk tey ñaanal rek ki ñu amul ku dul moom, mu di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Gor la, garam mi la, sang la.
Yàlla na borom bi dundal ko 1000 at yu ànd ak wér ak kattan. Wa ma salik ala laahi bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Incha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sabablu leen, sabablu leen te bu leen sukkandikoo